Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Pâte à pizza, ñu bëri dañ ma ko doon laaj, mi ngi nii, indi naa ko. Donte amoon naa ko, mën ngeen wàcc ci vidéo yi ci suuf di ngeen ko fa fekk, mais ma indiwaat ko rek. Bu ko defee, da ngay am 350 grammes de farine, 10 grammes de levure, mooy tolloog benn cuillère à soupe de levure bu rasé, benn cuillère à soupe de sucre, benn demi cuillère à café de sel, 3 cuillères à soupe d'huile d'olive, 200 millilitres d'eau. Bu ko defee, ñu daal di commencer sotti ndox bi pour toj levure bi. Gis nga ko, def ci li ci des yépp. Bu ngeen amul balance, bu leen stressé, mën ngeen jël ñaari kaasu farine contre benn kaasu ndox. Bu ko defee, mesure yi ci des yépp di ngeen ko mën a def ak kuddu. Ñu daal di mélanger. Gis nga ko, bu mesure yi exacté moom, amoo leen stress, da ngay ñëw mélanger, pâte bi day ñëw normal. Bu ko defee, gis nga, ñu nettoyer suñu saladier ak pâte bi ba mu set rek. Lu ñuy def mooy ñëw teg ko ci plan de travail bi, pétrir ko lu tolloog 5 à 10 minutes. Bu leen fàtte ni que ni ndox bi dafa war a cedd, pas tàng, cedd. Sa loxo war nga ko ci dugal, bàyyi ko ci di supporter ndox bi, mooy activer levure bi. Voilà, ak xorom bi ngeen bañ ko mélanger ak levure bi parce que da koy désactiver. Buñ ko pétrir ba mu nooy nepp, lu ñuy def mooy filmer ko entièrement pour que mu mën a tàng. Ñu daal di koy teg ci fenn fu xaw a tàng, bàyyi ko. Gis nga ko, au bout de 30, une heure de temps, suñu pâte daal di gonfler, ñu dégager ko. Ñëw, gis nga, pétriraat ko tuuti pour mu jëlaat forme am. Ñu teg ko ci benn papier sulfurisé. Dama ci diw tuuti dëwlin. Gis nga, sama loxo laa ko étalé. Ba léegi jëluma rouleau, dama ko doon def rond far Yàlla, comme que dama bëggoon pâte bi teref, ma def ko mu jël forme papier sulfurisé bi. Ma daal di def sama sauce tomate, daal di ci sànni ay légumes yu ma sauté, dinaa leen ko bindal. Bu ko defee, ma daal di ciy def sama soble, gis ngeen ko noonu, échalote. Voilà, ma sànni échalote ci. Lu may def tout simplement rek mooy ñëw jël sama fromage, li gruyère la, daal di ko ciy wis. Voilà, ba ma wisee gruyère bi ba pare, amoon naa beneen fromage bii, mozzarella la, mélange la sax. Voilà, pour pizza ak ay pâtes ak yooyu, ma def ko ci, dugal ci four bi. Gis nga ko, au bout de 20 minutes, 30 minutes, sa pizza pare na. Ñu daal di koy dagg. Gis ngeen ko, foog ma yëkkati leen wat leen pâte bi nu mu croustillant wee. Jëlal suñu pâte nu mu naayisee bi mu duggee ci four bi ba génn, croustillant. Donc c'est pas diable, c'est rien de difficile pour man. Kenn ku nekk mën nga def sa pâte à pizza maison sans stress. Voilà, lii laa leen indiloon tey. J'espère que li ma leen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee ay questions, ñi ngi leen di xaar ci commentaire yi. Bu leen fàtte aussi di jaar ci suñu YouTube di fay abonné, s'il vous plaît. Merci d'avoir suivi.